Te bokk si daa laaj benn genre mindset, daa laaj benn mentalité, daa laaj benn gëm-gëm, daa laaj benn, par exemple, li tax ngay
Sama bëccëg leer a guddee, war na maa mën a am dara booy. Non, est-ce que du ma escale fii ba si kanam? Xam naa lii gars yi maa di romb nii, su kanamee bu dara rombee rek Yàlla ma ko ko. Ii saa yi génn ngi de, kii moom dama koy wàcc gars yi, dama koy am. Téléphone bi laa sax, téléphone bi.
Yaay kan moo la jox téléphone? Bàyyi sama téléphone.
Téléphone bi indi ko.
Eh, anda yoon bi.
Ñaar mën a am téléphone wala bakkan rek, loolu si gënal rek ngay def. Acca, mën ngaa sey, acca na gaaw seyal, acca demal sa yoon. Saa tey dama cee dal le ille non, téléphone war naa ci mën am ko.
Ii, saa yi tey sama liggéey matul de. Ii, ak waaj ni mu toll ak kanam gu ñàng gi, mais xam naa danaa ko gérer, danaa ko gérer, du jàpp, du jàpp, du jàpp.
Am ama may la, xam nga ne fii daa bëri ay ñoo xam dañ fi kat jigéen ak yooyu noonu, looloo tax léegi comme ça ñi fi kat jigéen ñi boo leen Leen cee dóor.
Tegal ci suuf laa.
Am tegal lii téléphone, léegi mën naa ko koo jox, mën naa ko jox, xaar ma jox ko. Soxna see, taxawal soxna si, am sa téléphone. Xam nga man moom sama rakk nga te am ma jotu, maanaam nekk fii naan dama lay agressé, dama la doon seet rek pour beneen yoon booy doxati nga bàyyi xel baax ni ngay dox. Dégg nga? Saa ni su ma ko def du ma si génn. Ponkal mi ni mu toll, allahu akbar. Saa yi ndekki xalaat baax na de, ki su ma def toon ni booy damay rey i ndek agressé danger la de. Waaye Yàlla baax, comme génn naa ci rek, beneen mu bañ maa dalati.